Booy jàng Shuhara ci diiwaanu Annaabixa, xasidaam bu njëkk ñu koy tuddee muallaqa, nii la tàmbalee: yaa daara mayyata, yow kërug mayyata ga, bil xal yaay ci tundoo fa sanadi topp beeñ ba. Mu ne nag wax yu mel noonu wàcc ko fële, yooyu bul waxat lu ni mel. It kër googu mu taxaw di woo, bul ko ca roy, dara nekku fa. Laa yul xiyannaka, bu mu la soxlaal mukk, dimanun ay gent, indruta ndem sàkku nga alhuda jub, walal xaraaidu du caageenu jongama ya, kal xislaani mbir yi ñu mel ne ay kéwél bil jaradi ca ndéenéer ga. Dana andi fii nag ay daaneel yu bari bari yoo xam ne amoon na ca waxi Naabixa ja. Kal xislaani bil jaradi jooju am na fu mu ko daaneele woon. Mu ne boo bëggee lu baax daal, bëgg a jub ba taxee tey ak ëllëg, weesaleel sa yitte taaxu ci gent di ko jooye ka wax yu mel noonu ka fàtt di ko jongama ka naa jongama jàng mel ne kéwél ak nangam ak nangam, yooyu daal teg ko fee. Maasa tufiidu ko, ana lan la lay jëriñ? Attalaalun ay gent, tusaa iluhaa yi da nga leen di laaj, wa nuyu ak lobat ga, kal xaw di mel ne mbalkama, bil madlomati ci suuf sañu tooñ, bil madlomati aljaladi sa aji dëgër. Mboolem xab boobu ñëwoon na ca waxi Naabixa ja. Mu ne fu ay soppe nekkoon dëkkoon fa muy ay gent, jotoon faa def ay lobat. Lobat mooy li ñuy gas wërale ko xayma bi ndax bañ mu wale, bañ néeg yi wale, lobat lañ koy wax. Mu ne loolee Naabixa doon wax, taxaw di jooy ay gent ka xool la fa des ci jeexit mel ne xeet lobat yeeg yooyu, loolu daal amul la benn njëriñ, bul ci jëmale sa xalaat. Fala tutil, bul jekki di guddalit, wasfa daarin melal ak kër, laa xaraar gog dit benn saxukaay bi xaa muy nekk ci moom. Ax naa alag na xale ci moom ëllës yi la nga xam ne ax naa alagoon na xalaa lubatin ci tan mu ñuy wax lubat. Lubat dañ ne am tan la woon moo xam daa gudd fan waaye mujj dee rek, gudd fan moom yàgg-yàgg dee rek. Bul fi jekki daal di yàq sa waxtu ci lu amul benn njëriñ di melal kër goo xam ne ña fa nekkoon bañ fa toxoo yàgg na lool, ni àdduna baaxoo rek nga xam ne lu fi yàgg ràpp. Kër googee mel noonee nga xam ne ña fa nekkoon toxu nañ bu yàgg mu ràpp ràpp ba daanaka mënatoo koo xàmmee daal. Bul jekki di ko jooye ka wax na meloon. Faxat di bàyyil xam mislisa walis kem lii idi ngir lanti faaxa deetug jariñu bi muy nekk ci moom. Wax fi jéemala saafara alfu aada xol ba bi maddaxil xaaiji rachadi ci tagg aji làq ja ak jub. Kooku nag as sayidi mooy sang ba, as sanadi kadi wéerukaay, ibni sayidi kay doomi sang ba, as sanadi kadi wéerukaay, ibni sayidi kay doomi sang ba, as sanadi ibni sayidi sanadi. Ak taahiril xaladi kay aji laab xol, ibni taahiril xaladi kay doomi aji laab ja xol, ibni taahiril xaladi, ibni taahiril xaladi. Te ax ni maa ngi jublu alxadima liggéeykatu yonante bi ëllësi bi nga xam ne xaalat wàcc na makaana tuxoo darajaam minal kiraami ci way tedd ña, makaana ruuxi barabub ruux min jasadin ci yaram. Nee na wax yu mel nii Naabixa doon wax teg ko fee amul benn njariñ. Jéemale jëmale say wax ci tagg sëriñ bi nga xam ne Yàllaa ko may lépp luy jub ak jubal ak gindikoo gindee ak jëm ci Yàlla ak jëmale ca. Muy sang boo xam ne day ku baax kuñ mën a wéeru ci moom, te ay cosaanam yépp loo leen topp topp meloon noonu, xaa da caa raw rek, di ko set wecc ab xol, dara lu Yàlla bëggut nekku ca, te it ay cosaanam da caa raw rek, waaye noonu lañ meloon. Muy liggéeykatu yonante bi nga xamee ne ni mel ci biir ñu baax ñi mi ngi mel ne rek ni ruu mel ci yaram. Waaw, loolu rek mooy gàttal bi. Jéem a tagg kooku daal te bàyyi nag fàttali ko ay këri démb ak këri maam ak yi cosaan. Man mooy ka nga xam ne lëxoo ñeel na ko xalamun xalima, lëxoo gog ñeel na ko sarifun ak sab, sarifal xaawi kem sabuk siga ba bil masadi ca buum ga. Fimtidaahi nabi, ci tagg yonante bi, Taaha, te mooy Taaha. Ba tey lëxoo sarifun sarifal qaawi bil masadi. Noonu la ko Naabix andee woon. Te ne ki ma lay wax mooy ki nga xamee ne xalimaam fu mu toll mi ngi sab di sëpp ci daaj yi, sab di bind, te lépp tagg yonante bi rek la. Ni nga xam ne moom la ab poli, mooy ab siga, mooy poli, di sabe ci buumu goj ba, mooy buum ka nga xam ne moom la ñuy yoor ca teen ba. La xoo ñeel na ko sarifun ak sab, sarifal qaawi, kem sabuk ak ab siga, siga mooy poli ñi rocci teen njëkk yi miin nañ ko, bil masadi, ci buum ko muy goj ba. Zaaka kookee al mbakki yu mooy ko jug Mbàkke ka,
ëllësi ka nga xam ne yu duxaa def na ko wooye bi Ahmada ci Ahmad, man ka nga xamee ne abuuf baayam najulu xabibillahi mooy doomi Xabibullah, duuna dëddin ci ludul kaf. Ñu ne ki muy wax daal waa Mbàkke la, ñu koy tudde Ahmadu, muy doomi Xabibullah, maanaam Xabibullahi nekk maamam. Daaka kookee al mbakki yu mooy ko jug Mbàkke ka, ëllësi ka nga xam ne xaasa làq na alxulaa kawe ya, wala xoo te ñeel na ko fadlun ngëneel xalal naas ci nit ñi, fil adnaa ca ka gën a jege, wa fil buxudi ak ci way sori ya. Men daañu def itam wa fil baxadi, bu dee wa fil buxudi nag demee ne kon jam xu baidin. Nee na mooy waaye Mbàkke ji nga xamee ne Yàllaa ko teg ci kaw li kaw, gënal ko ci kaw nit ñi, moo xam ña ko jege la, moo xam ña ko sori la. Wala araatu duma gis faadilan jenn aji gën fi naas ci nit ñi, yushbihuhu mu koy nuru. Wa ma uxaashi te duma settee minal aqwaami ci nit ña min ahadin kenn, gisuma kenn daal ku ko nuru ci mbaaxam gi, te duma settee naa illaa ndare nangam. Naa bi xam dafa sette woon illaa Suleymaana, waaye mu ne moom du ci settente.
Ak karim kawteef tedd bi ci moom min wahidin ci kenn, kenn ku aji wéet fii manaaqibihi ci ay ngëneelam, fii nax ji Ahmada ci yoonu Ahmad, lam yanqus wàññiwut, walam yesit te dolliwut. Ne waa ju baax ngoog joo xam ne amul moroom, li ko Yàlla may ci yoonu yonante bi, muy ci diine lislaam, amul kenn ku ni mel, yokkul dara, wàññiwul dara, aw rek ci digg yoon wa. Taraaxu danga ko gis yusrihu muy gaawantu naxwal amri ci wàllu digal, mujtahidan mbir muy aji farlu, kat tayri mel ne njanaaw ya, tan joo danañu daw mina chu boobu ca jiñuk taw ba, dil baradi kay boroom yuur. Naa joxe dafa daanle woon loolu. Mu ne sëñ bi da ngay gis muy gaawantu jëm ci ndigalul Yàlla, farlu lool, mel na njanaaw yooyu nga xam ne ñoo gis asamaan si xiin, taw bi mel day bëgg a sóob, ñu bëgg gaaw na àgg ca tàgg ya balaa taw bee sóob, nañuy gaawe. Xataa xawaa ba mu làq maa la nga xam ne xawaa làq na ko bil badaaixi bàyyi ko ci boroom kiimtaan yi, te kooku Yàlla man Yàlla ma nga xam ne awlaahu méngale na ko fadlan ngëneel bila xaddin ci lu limite wala xaddadin du caageenu ab lim, kenn mënu ko wàññee. Dina farlu gam farlu ci ndigal ci la ko Yàlla maye loo xam ne kenn xamul num toll, mënees koo wàññi, mënees koo takk. Huwa moom alwaliyu mooy waliyu wa ëllësi wa nga xam ne shaaxat siiw na wilaayatuhu wilaayaam nga kasam si mel na jant bi rek, sëxwan ci ak wuri, maanaam ñàkk xiin, wa daxwan ak ci yoor yoor, duunama fanadin ci lu benn fen. Nee na moom daal wilaayaam gi moom dafa siiw ba ni jant bi siiwee nga xam ne bu tolloo ci ak wuri, maanaam amul xiin wu koy làq, tàmbale yor a jëm ci kaw, na muy leere rek noonu la wilaay sëñ bi leere, ni ñëpp xamee jant bi noonu la wilaayaam siiwee, ñëpp xam ko. Huwa moom aljawaadu mooy tabba ëllësi ba nga xam ne amat matale na mawaaxibuhoo mayam ya, kal xaysi mel ni taw ba, lam ya'lu gàttañ luwut riyan ci màndal kullama baladin bépp dëkk.
Nee na mooy tab bi nga xamee ne mayam yu bari yi daa mel ni taw, amul fenn foo xam ne àggu fa taw fa ba màndal ko. Huwa moom ashujaahu mooy jàmbaar ja ëllësi ja nga xam ne shaaxat siiw na shajaaxatuhoo njàmbaareem nga. Mata danaa saa yu jegee lay su xaabin gaynde got min hu ci moom yartaay du mu lox. Nee na mooy ki jàmbaaree jàmbaare ba nga xam ne gaynde sax ñemewu ko, bu ko jegee day lox. Abul kiraami mooy baayub way tedd ña. Abul badrayni mooy baayub yaari weer ya. Fadilihi mooy sëriñ fadloo ma wa Mustafaahu ak Mustafa ma muy sëñ Moodu Mustafa. Faxaaray kulli mujtahidin jay ñaari ndami képp kuy aji farlu. Neen Yàllaa ko may mu njaboote ñu tedd tedd ñu baax a baax, rawante na ñaar ñu léeg weer, muy sëriñ Muhammad al Mustafa ak sëriñ Fadlu. Axul majaadati mooy borom tedd nga la. Kaafi kulli armalatin mooy aji doy jëpp aji ñàkk jëkkër. Man na it mooy aji fegal jëpp aji ñàkk jëkkër. Man mooy ka nga xam ne misluhoo moroomam ma lam yazhar mësta feeñ xattu mukk walam yarit te dorot mukk. Yàllaa ko def muy ku tedd koo xam ne ku loru mel ni ku amoon jëkkër te ñàkk ko moo lay taxaw ba mel ni ñàkk woon jëkkër. Su ko defee it ku mel ne moom mësta feeñ mukk te du feeñ. Man mooy ka nga xam ne saada sang na saadatanaa sunuy sang. Man mooy ka nga xam ne xaada wommat na xaadatanaa sunu way wommat. Man mooy ka nga xam ne man ataa ku dikkal baabaxoo buntam ba mustafiidan mbir muy sàkkoo jariñu yu fit mu daldi koy jariñ wala yu fat kon def na ko jariñ. Nee na mooy sangub sang yi, mooy njiitul njiit yi, mooy koo xam ne ku ñëw ci buntam te bëgg jariñu rekk tax mu dal lay jariñ. Af di danaa ko jotoo min aalimin ci aji xam aalin kuy aji kawe, wa min wasarin ak ci aw wéerukaay nadd bin buy aji baax, wa min muxjilin ak ci aji rusloo li loof li ñel waame inee jut ndem dafa tabe mbaa ndem dafa taw, wa min sharifin ak ci aji tedd zarifin kuy aji ñaw saalikin kuy aji soobu nashitin kuy aji sawar taawil masiri kuy aji ñande biir al masir bi fi di butiit ka say fi sayxali mel na jësi tëgg ba al faridi ji aji wéet jay jenn. Taawil masiri naa bi xa daaneel woon na ko ni mu ko daaneelee fii ko tibb foofu andi te ne man day maa ngi koy jot, lu ko nar a jot na ñëw ci man, lu ko nar a dal na ñëw ci man, waaye ngoog joo xam ne daal maa ngi koy jot muy ko xam di wóorukaayu ñëpp, di ku baax koo xam ne dafa tabe tabe ba di rusloo waame moo gën a mën a sotti waame ni muy sottey may. Maa ngi dellu di ko jotoo ak saa bopp muy ku tedd, ku ñaw, ku xoromu, ku sell, ku sawar, koo xam ne foo ko fekk biiram dara du ca nekk, mel na rek jësi tëgg boobu na ko naabixa misaale woon rek, day wal ne moom itam fu mu toll biiram dara du ci nekk ndax jëm ci boroomam. Ah jib kawtiifug yéem bi mum basitin ci aji tàlli murtabitin kuy aji yeewu bil xaq ci dëgg, nuurin tey leer li moo taqidin ñeel aji am pas, naarin te mel ni sawara li mun taqidin ñeel aji gëstu sikk. Nee na ku tàllee ngoog ba noppi yeew boppam ci dëgg dara du ko yeewi. Ku am pas-pas nag ci Yàlla rafet njort ci moom boo dikkee daal di am leer, waaye nag ku bëgg a gëstu sikk rek nag sawara day mel ne moo lay dàq. Akrim kawteefu tedd nga bi moo tamadin ci ab sukkandikukaay fil xirsi ci tedd nga, mun faridin kuy aji wéet fillaahi ci Yàlla, mujtahidin kuy aji farlu, mun jaridin te aji futtiku lillaahi jëm ci Yàlla. Maa fil akaabiri déet muy nekk ci way màgg ña du fadlin borom ngëneel yu saabiqu ko dana rawanteeg moom. Fa arifu xam ko rek tan ji kon nga mucc minal aafaati ci ay gàkk wal wabadi ak ñaawuk mbir. Al wabad mooy suul xaal. Nee na ci maa ngi yéem ku tedd ni moom, di ko amul moroom ci teraanga, di ko ñuy sukkandikoo di wéeru ci moom. Moom nag Léppam di Yàlla, boolewul Yàlla ak dara. Boo seetoon gaa yu màgg yi, ka nga defee ne moo ci ëpp li ngëneel, du mën a jegenteeg moom ci genn wet. Kon soo bëggee mucc, fexeel ba xam ko. Boo ko xamee daal di mucc ci lépp lu bon, mucc ci lépp luy ak manqué. In ankara, ndem weddina, al aghbiyaa u, way réer ña, fadlahoo, ngëneelam, xasadan, ngir kañaan, kon fal xaynu, bët ba, tun kiru, dana weddi, taw ashamsi, leeru jant ba, min ramadin, ngir wànneen. Mu ne ñu xamut buñ umpulee mbaaxu sëriñ bi, am luñ cey wax ngir añaan, loola bum la bett, ndax nit mën naa xool jant bi ne jant bi daa leerut, fekk na leer na, waaye moom ay bëtam moo sikk, mel ne mu wànnen mbaa mu am seneen sikk. Banaa tabax na bu wootal maali néegi kawe ya, wax ya te fekk na ñoom daari satu ñu doon aji ràpp, aqwat wéet nañu, wataala te yàggoon, alayha ci ñoom, saaliful abadi, aji wéy jamono ja. Ba tey loolu daaneelu naa joxe la woon. Néegi Yàlla yi nga xam ne dañoo demoon ba ràpp, kenn nekkatu ca, moo dikk tabaxaat leen ba ñuy fees ak mbooloo. Xataa tajaddada, ba yeesaat, bunyaanu tarixati, tabaxub yoon wa, fii hisin, ci tedd nga, wa am nin ak wóolu, wa yum nin ak barke, duna ma naka diñ ci dul tiis. Nee na moo yeesal yoonu tarixa lépp ci teraanga ak jàmm ak mucc ak barke, ci lul kenn di yenu tiis woo attanut. Taraaxu danga ko gis yettoonu muy dëbb, maanaam taxana moom xayin bi araf alax la, waaye daañu ko dàmm itam xayin bi. Fii xis bi laayini, ci kuréelub ka ñu rëbb, maxan mboole seen taanal mu bay tere, kem dëbbub aji saafara jurga.
Id yashfi, ba dana saafara, minal xadadi, ca jàngoro ja.
Danga koy gis kuréelub seytaane mu leen di dëbbu, leen di jam jam yu méttee mét, ni nga xam ne kuy faj ak jur, muy docteur vétérinaire buy faj jur gi, mën naa am mu xotti yaram wa, noonu muy xottee nag bëgg a saafara jàngoro ja, moom leen nuróoleeg ni sëñ bi jame noonu Yàlla yi ak kuréel ba ànd ak ñoom. Ramaahumoo, sànni na leen, bi si xaamil xis yi, ci fetti gecci, mum fadatan, mbir mu ñu luñu saral. Man ngaa jàng isma xool yi mum fadatan wala sabila, te déet wenn yoon, ilaa xaqalin, jëm ci diya, wala xawadin, du caageenu fayantoo. Ba tey loolu naa wax da ko daanle woon, wala sabila ilaa xaqalin wala xawadi. Nee sëñ bi sànni na noonu Yàlla yi fetti toroxte gàcce, fettee jam bu fël ba jàll, te nag yaakaaruñ ku leen jox diya ca bañ leen boomee, yaakaaruñu fayu ci ki leen def loolu. Fa baa ata dellu man képp koo xam ne kaadaxoo fexeeloo na ko bis wuy ci lu bon, dellu na mun hasiman, di aji daw, mbir mu muy aji daw, mu xayyabal xasdi, tey lu ñu tas ak jublu, mooy tey lu ñu sooyal ak jublu. Lam yaslam muccut, walam yasit rëboot, lam yaslam walam yasit ba tey naa bi xada ko daanele woon. Mu ne képp ko doon fexeel lu ñaaw moom sëriñ bi, dangaa mujj delloo loxoy kese, la nga bëggoon dara sottiwu ca, nga xam ne kon amoo lu gën wut ba noppi nag yow nga daanu muccoo ba tey. Xadd xaama taxaw na fillaahi ci Yàlla, billaahi ci doole Yàlla, alazim yi aji màgg, kamastaqaama naka mu jube xocc, laysa bi di jawrin, dit mi boroomu jeng, wala awadin du caageenu dëng. Dafa taxawal Yàlla ci loo xam ne Yàllaa ko ca may doole, mu jub xocc ni Yàlla bëggee, mësta jeng ci genn wet.
Baa jaay na alxawa bànneex ba bil hudaa, jënde ko jub, lillaahi ngir Yàlla, fii zixarin ci ak ndawe, waxaasa te mu làq, fii kibarin ci ak mage, ribaxan tono, bila nafadin ci lu dul jeex. Ne ba mu dee ndaw la jaay lépp luy bànneex ak lépp lu amul njariñ, weccee ko bëgg Yàlla ak wut Yàlla. Ba mu doonee mag nag, Yàlla gàttandu ko, fay ko pay goo xam ne du jeex mukk mukk. Cheikhun ab sëriñ la, yurab bii Bopp dana tarbiya bi maa ci la nga xam ne xadd xaasa laq na ko min xikamin ci ay xikam. Dana tarbiya rek kullal muridina mboolem taalibe ya, min daanin ci aji jege wa mubtaidin ak aji sori. Kama yuraqi ni ki muy tarqiya bi ma ca la nga xam ne xadd xaasa laq na ko min minanin ci ay xéewal, maa lépp loo xam ne kaana amoon na fil ardi ci suuf, min badalin ci badal aw watadin wala watad. Ne sëriñ la boo xam ne ñëpp lay tarbiya, xikam yi ko Yàlla may ak leer gi ko Yàlla may ci lay tarbiya mboolem taalibe yi, muy ku ko jege muy ku ko sori. Ba tey it koo xam daa toll ci di ko tarxiya, moo xam daa am darajay badal bokk ci abdaal yi, wala mu am darajay watad bokk ci awtaad yi, ñoo ñëpp sëriñ bi moo leen di doole yéege bañ jëm ca kaw li kaw.
Allahu Yàlla qaddamahu jiital na ko fii naa ci nun, wa karramahu te mu teral ko bi taaji xissin ci ndëppal tedd nga, xalal axyaari ci kaw tànneef ya, mun xaqidin bu di aji façon. Yàllaa ko jiital tegal ko ndëppul teraanga ne ko yaa jiitu mboolem gaa yu baax yi, fasal ko drapeau ba nag mu jiitu yore ko. Cheikhul machaayix yi mooy sëriñub sëriñ sa, laa tux saa deful mën a lim fadailuhu ay ngëneelam, wala na daaw du caageenu tabam nga, wala xuliyaahu du caageenu kaweem nga fii abadin ci mukk. Mooy sëriñub ñëpp, li ko Yàlla may ci ngëneel, li ko Yàlla may ci tab, li ko Yàlla may ci kawe, kenn mënu koo takk ka lim. Baxarun géej la, azimun na daa guy aji rëy ak tab, min kulli man xabatin ci gépp ngëneel. Mata turit saa yoo nammee wirda fadlin rotu ngëneel min hu ci moom, xum jógal tarit kon nga daal di rot. Géejug tab la goo xam ne lu baax lu ne géej la ca. Soo bëggee ci xeet ngëneel yi benn rek, waaxul dem rooti ci moom, daal di root ba doyal, duy ba feesal. Man jaahoo koo xam dikkal na ko amilan mbir muy aji yaakaar, ataahu mu jox ko mun yetahoo mébétam. Wa in yaxut ndéem dafa dellu si, xaada mu dellu joxati ko. Aw in yasta sidd wala mu sàkku ndolleen yu sat kon def na ko dolli. Wala nee na ku ñëw am ci moom yaakaar, daan la jox la nga yaakaaroon ba jox lu ko ëpp sax, te boo dil siwaatee du tee mu joxaat la. Bu la joxee nga bëgg ndolleen mu daal di dolli fa saasa.
Fala tuaddu deful mën a lim, wala tuxsaa te deful mën a takk xatiyatuhoo mayam ga.
Wala yaxoolu te du diggale xataawul yow mi mayeg tey duuna xadin ci lu ëllëg. Ba tey loolu naaju xa daan loon na ko loolu, wala yaxoolu xataawul yow mi duuna Xadi. Nee na sëñ bi ay mayam mëni su koo takk ko wàññi, te itam maye tey du ko tee maye bu ëllëgee. Xarat sedde na bi ci moom xay nu mën bëtub ko nga xam ne ya bi dana fàttu ci moom. Fa xultu te wax naa la xooñeel ko ne ko laqad zafirta tuufu nga bi hablillahi ci buumu Yàlla ga, faax tamit na nga sukkandiku bu dëgër. Nee na képp koo xam ñëw nga fàttu ci moom, sa xol sedd na, sa aajo faju na. La ma lay wax daal mooy jàpp nga ci buumu Yàlla gu dëgër a dëgër, mooy ci bu baax te bul bàyyi. Inni nag man aqul danaa wax li ma ñeel ka nga xam ne adha yoor yooru na, yu saabiquhu dirawanteeg moom fen ilmi ci xam-xam wa diine ak diine, aw fil xaddi wala ci surga, wal xudadi ak ay jumtukaay, wala aw fil xaddi wala ci barik lim, wal xudadi ak jumtukaay. Nee naa ko at xabta sonal nga nafsaka sa bopp fii maa ci loo xam ne lasta déet yow tudrikuhu nga di ko jot. Wa baaxate sànku na umruka sëg dund fii xamin ci njàqare wa fii nakadin ak ci aw tiis. Nee na ku bëgg a rawanteeg sëñ bi ci li ko Yàlla may xam-xam ak diine ak lépp lu nit ku baax di bëgg, ku ci bëgg rawanteeg moom ne ko yow daal sonal nga sa bopp ci loo xam ne lu yàgg-yàgg doo ko am. Nan ngaa sànq sa dund rek ci yóotu loo xam lu yàgg-yàgg du sotti. Law tirta doonte naawoon nga Bayna sama diggante asamaan wal ardi ak suuf mujtahidan mbir mu ngay aji farlu fii nay limaa ci am li nga xam ne xussa jagleelef na ko tuula dëxri dirub jamono lam tajit koy doo ko am. Li mu am Yàllaa ko ko jagleel, mais nag boo doon naaw diggante asamaan ak suuf lu nekk nga daj ko itam du tax nga am ko. Laysal bixaalu déet baxla ya tujaar yi ñu rawante fi rihaani ci kursu ba sawaabiqal xuyooli way raw yi fas ya wala dul mawji déet borom duus wa kat samadi muy mel ni ndox mu néew ma. Nee na baxla yi berkele yi mun ñu rawanteeg naaru góor yi ndax bokkuñu ay rang. Ba tey géej muy duusu woote naag ab deq ak as ndox su néew a néew. Day wax sëñ bi ni mu sorenteeg ñu baax ñu ci des. Xoo moom aljamilu ma aji rafet ja ëllësi ja nga xam ne yusri dana xeebloo bi badri dujan ci weeru ay lëndëm xos nan ci ab taar wa yusri tamuy xeebloo bil asadi ci gaynde la dal xay jaayu fa xare ba. Nee na mooy ki nga xamee ne bu dee ci ni ko Yàlla rafetale moo gën a rafet weer, bu dee ci ni ko Yàlla defe muy jàmbaar moo gën a jàmbaari gaynde. Kul waxal fii ci moom maa shi'ta lu la soob min duuni nubuwati ci ludul ak yonente laa taxfil bul faale bi xam yaana ci aji gumba lam yubsir ko gisut bi badri yadin ci weeru guddik 14. Lépp lu ñu taggee ku baax daal lu may ab yonante la mën nga koo wax ci moom te juumoo. Bul faale nag gumba goo xam ne ñu tollee ci guddik 14 ni weer wi leere ma ngay wax naa weer wi génnul tey, xam ne kon gumba gaa tax rek, waaye ña gumbawul gis nañ weer wa. Huwa moom al murabbi mooy aji tarbiya ja, al muraqi kay aji tarqiya, as sayyidu te mooy sang ba, as sanadu kadi ab wéerukaay, al xaysu te mooy taw ba, al muxiisu bay aji xeetlee, xabibul xaaliqi mooy soppeb Yàlla ki aji bind, al ahadi di kenn. Axyaa dekkal na xulooba jamihi saalikiina xoli mboolem way sóobu ña. Waxad hadaa te gindina aljamiha mboole seen ilaa ma jëm ci la nga xam ne ixtiira tànneef na ko min rasulin ci jub. Nee na mooy kii tarbiya ka tarxiya di xettalu Yàlla def muy xettalee muy soppeb Yàlla, Yàlla may ko xol yi nga xam ne ñoo jëmoon ci Yàlla tamit dañoo dee, mu daal leen di dekkal dundal seeni xol gindi ñëpp bañ am njub ga taxawoon ñu jóg. Rabba yar na al muridina taalibe waxatta te mu sippi al asqaala diis diis ya kama fadaa naka mu jotoo al usaara ña ñu jàpp li wajhil maliki ngir jëmmi Yàlla mi aji moom al faradi ki aji weet. Dafa tarbiya taalibe yi yan yu diis yi nga xam moo leen teexoon àgg mu teggil leen ko. Ña mel ne seytaan leen jàppoon yeew mënuñoo dem, mu daal leen di jotoo yewi leen ñu daal di mën a wuy ji seen boroom. Jasaahu Yàlla na ko fay mawlaahu boroomam xanaa walis nu kulla azminatin ci yépp jamono xayral jasaa ngën ji pay bi qadri daati multahadin ci kem jëmmi wéewukaay ba muy Yàlla. Yàlla ni jëmm màgge réye ni Yàlla na ni réyale pay sëñ bi, ndax moom moo nu ko mënoo fayal rek waaye nun mën nu koo fay. Yaa xayra mu'tamanin yow ngën ji ku ñu wóolu fillaahi ci Yàlla, mu'tamarin ku di kuñ diisu wala mu'tamarin ku di kuñ topp ndigal, koo xam ne kii nisuwaanu haada dahri jigéeni ji la jamono lam talit musuñoo jur sharwaahu moroomam. Yaa ajmalan naas yow gën jaa rafet nit ñi ijmaalan ci bëbëstal wa ahsanahum te gën rafet ci ñoom xawlan ci wax wa fi'lan ak ci jëf bila ray bin ci dul benn sikk wala fanet du caageenu fen. Anta yow ëll si yaay ki nga xam ne saabara muñante naag li xidar rahmaani ñeel nooni aj yërëme ji id siwaaka ba nga xam ne ku dul yow laysa bi di sabrin déet mi boroomuk muñ wala jëladin te du boroomuk dëgër. Waxumte te nga taxaw fiihim ci seen biir bi isnillaahi ci ndigalul Yàlla mun faridan mbir mu ngay aji weet wa sabru te muñ ga finnaari ci sawara xukkumun àtte la xayru muttaridin boobu du aji xiyaasoo. Da ko woone ko yow mi nga xam ne Képp ku ñuy wóolu ci wàllu Yàlla yaa ci jiitu, yaay koo xam ne itam jigéen mësta sukk jur ku mel ne moom. Yow la Yàlla may nga gën a rafet ci nit ñi, gën cee rafet wax, gën cee rafet jëf, ni nga gën a rafete bind. Ne ko yow day, yow képp yaa dëral Yàlla jàmmaarloog noonu Yàlla yi, ba nga xamee ne ci des ñëpp dañoo woon gannaaw, jéemuñu muñ dara mbaa dara, ñu daal daw rek, yow rek nga taxaw dëral Yàlla, taxaw noonu yi ci loo xam Yàlla la ko digal. Noonu yow dong sàkku woo wala sàkku woo ndimbal. Te mu ne nag muñ ci sawara moom boo waññee benn doo ca teg di wéy, du àtte bu xiyaasu boo xam ne ngay jàng ci naxwu nangam xiyaasu na nga topp koy wéy. Waaw, nee na muñ ci sawara moom yombut. Mooy li sëñ bi fi sëñ bi dox ak fa mu jaar, boo waññee bennam ñaareel tëla xaraj te génnoon.